Sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen di siyaare, di dex ku nekk sa wàccuwaay. Amaat nañ kilifa di kàngam di gan ci site bi, di suñu première émission ak moom, ñu koy tuddee Cheikh Jalaaluddin. Ñu war a waxtaanee nag lépp lu bokk ci xam-xam. Xam naa damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk askan bi balaa ñu yaatal. Cheikh Jalaaluddin, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayidina sayid al awalin wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi alqaadati al akyas. Salaatan taftaxu lana biha abwaab alxayrat waltaysir wa tuxliq biha anna abwaab alshurur wa taasir, takunu biha waliyan wa nasira. Anta maulana fa nicma almawla wa nicma annasir. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun fu ñu monti nekk ci biir réew mi ak ci bitti réew mi. Di njiital ci nuyoo boobu ak ziyaara boobu xalifa général li, mooy ñi nga xam ne ñoo fi toogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñuy doxal mission bi, di dundal alquran, di ko tafsir, di ko tasaare ci xeet bi. Ñooñu kenn di yàkkiti kaddu lu dul da nga leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, may leen tawfiq ak taysir. Di ñaan tamit li nga xam ne moom mooy suñ jotaay bi, Yàlla may ñu ci tawfiq ak taysir ba lépp luñ ci wax nit boole ñu si ak nit tamit mu may ñu ci tawfiq ak taysir. Wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Jalaaluddin, ñu ngi lay fay bu baax, am kontaan ci sa nuyoo yooyu noonu tarkal la. Acca, tey nag fan lay wér sama waxtaan ci lépp loo xam ne bokk na ci xam-xam. Du ma ne xam-xam dañ koy jël dëxëñ ko ci njëriñ nga xam ne jaam Yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy seet si, bokk ci wàllum ñaan ak paj. Jërëjëf sëñ Cheikh, tey dama ñëw ci seet, bëgg nag nga tojal ñu baatu seet ak nan ngay seete.
Waaw, seet nag, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi rafetlu bu baax fi nga njëkkee li nga xam ne moom mooy sa question bi. Seet, soo seetloo, nekk loo xam ne lu bari façon la lool. Da jëppi jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu njëkk loolu seet mu ngi amoon. Ndax jàng nañ ci ay riwaaya yu bari ni ki baayu Abdullah, baayu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy Abdullah bi, amoon na benn gént bu mu géntoon. Bi mu demee ci ku ñuy wax Fatimatul Qusai, moo ko seetaloon, mu ne ko: yow mii, yonente bu gën ci yonente yi mu ngi ci sa ndigg. Ci la Abdullah dem changé waat, wax ko baayam ba baayam takkal ko ki nga xam ne mooy Fatima. Nga xam ne seet kon yàgg na. Waaye itam ni ki yonent Yàlla Idris alayhi salaam, ni ki seet bi ñuy tuddee ramli, seet boobu tamit seet bu yàgg la lool. Ñun ci loolu la ñuy yëngu, ndax Yàlla moo ko jël wàccee ko ci kaw yonente, te Yàlla lu mu wàccee ci ab yonente rek loolu lu dagan la. Moo tax ñu si yëngu li nga xam ne mooy ramli. Waaye itam seet boobu noonu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: kaana nabiyu min al anbiyaa yaqut, fa man waafaqa qattuhu fa dhaka adal. Nekkoon na ci yonente yi ab yonente boo xam ne da doon tomb, lum tomb su tombee lum ci joxoñ rek loolu du mos a dagg. Ñu jàngee fa ne seet boobu seet bu déggu la, waaye itam seet bu yàgg la, te loolu moo tax ñu ci nekk. Te al yonente bi wax na ci xadis ne itam: laa xaaba man istaxaara wala nadima man istashaara. Pertement amut ci koo xam ne day def istixaara, waaye rëccu amut ci koo xam ne tamit dafay diisoo. Moo tax ñuy seet seet yooyu, li nga xam ne mooy listixaara ak seetu ramli bi. Waaye am na beneen seet boo xam ne tamit dañ koy seet, ñu koy def ci ndox. Seetu ndox bi boo xam ne dafay am ay jat yu ñuy jat. Suñu nee juga juga jinne, juga may sa jinne, jibinaami jinne, tannaami naajoore, yomi won dutal mangal caajal ko ñalle wuro waale lagde, ko walle wuro fof waale lagde, ngaari jinde yeyna nomi ko faate bange. Soo tuddee tur bi nga war a tudd ak yaayam, tufli ko ci ndox bi, dina la woon comme koo xam ne dañ koy seetaan ni ci vidéo. Loolu nag seet la boo xam ne dañ koo fekk donnee ko ci suñu maam yi. Te alquran su dee ci suuf bi, Yàlla nee na la: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum. Su dee ci seetu ndox bi, wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy. Kon ci loolu lañ fekk di ci yëngu. Seet bi nga xam dañ koo donn mooy seet bi ma la wax ni ci seetu jat yi. Waaye seet bi nga xam ne tamit dañ koo jàng, maîtriser ko ba ñu yaxanal ne mën ngeen ko, mooy listixaara ak seetum ramli. Wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Jalaaluddin, tarkalla ni nga farafàccee ponk seet bi leer na naañ. Soo gisee ma njëkk ci sax fi ma war a dugg moo waral foofu ma njëkk fii fan la mu mel ni sooy tukki mbaay ci lenn looy dugg rek war nga ko niirlu comme ni ngeen ko wax, nga seet ko, seetantal ko ba mu leer naañ. Gis nañu temps yi nii ñu ngi ci ba léegi sax mu di lu bokk ci gaal yi nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy jël, te lu ci ëpp lépp dañoo gis ñu ngi ci wat seen bakkan, ñu ngi ciy ñàkk. Lan nga ci wax bu nga ko gisee, lan nga ci àddu?
Alhamdulilah, gannaaw loo bi nga laajtee question bi, ñu ngi ci profito di ci jaale mbooleem ñi nga xam ne seen njaboot yi ñàkk nañ ci seen bakkan. Di wax ne métti na mbooleem askan bi, ndax ndaw ëllëg mooy nekk li nga xam ne moom mooy base réew mi.
Waaw.
Ndax ndaw ñi ñooy yor li nga xam ne moom mooy réew mi ëllëg. Mag yi li ñuy def, def nañ ko ba pare, waaye ndaw ñi tamit ñooy toppaat yoon boobu. Waaye Sénégal, pour nga gis fi nit mu seetlu ay mbiram dafay jafe. Nit suñ lay seetal, da ngay dem ku mën a seet mu seetal la. Sénégal ngay gis nit koo xam ne dina toog luy mot 15 fan te du seetlu. Ndax Sénégal li ci ëpp, soo leen xoolee, kenn si ñoom ku ne li nga xam ne moom mooy biddiwu ndox la yore. Te biddiwu ndox dafay am ay sarax yu muy laaj. Mooy waral loo bàyyi xel loolu du am, loo bàyyiwut xel mooy am, loo yaakaar muy tas.
Dëgg la.
Nit dana am liggéey sax, soo seetloo da nga ko am téye ko, mais da ngay jékki-jékki rek dem tukki. Wala nga da ngay yéeg ci gaal yi fekk amoon nga loo basoo.
Looy wax waaw, mu
Waaye nag dafa am ay nit soo seetloo dafa sa biddiw nekk biddiw bi ñu woowee simsima. Biddiw boobu biddiwu ndox la, mooy waral da ngay war a di saraxe ay ndox wala ngay tuur ndox. Yooyu noonu day war ci yow, mais soo xamut loolu defoo ko rek da ngay jékki-jékki dem ko te du loolu. Moo tax maa ngi oo samay mbokki sénégalais, mbokki jullit yépp, nañuy waajal seen bopp, mooy di seetlu seen mbir, di xam li nga xam ne fa la seen biddiw tollu, di xam tamit li nga xam ne loolu la seen biddiw bëgg. Su boobaa di ngeen am li nga xam, ndax biddiw ak li ñu woowee biddiw ak rab ak jinne yëpp a yem presque. Mais biddiw dafay am lu muy bëgg. Soo xesee ba ombot ko rek, nga jubal ko, nga jiital ko, su boobaa di nga am li nga xam ne moom mooy sa bëgg-bëgg.
Tarkal.
Mais soo jiitalee, su la jiitalee rek mu lor la. Kon da ngay fexe jiital sa biddiw, di ko defal li nga xam ne moom la bëgg, nga tàggat ko ci bëgg-bëggam.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Acca, ci tënk rek, lan ngay wax ci ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ba léegi bàyyiwuñu topp di jël gaal gi di dem ak yooyu noonu, lan nga ciy wax ci tënk rek?
Waaw, ñuy tënk rek mooy ne nit ku ne moo gën a xam boppam. Balil insaan ala nafsi basira. Waaye maa ngi leen di laaye biir naan leen seen réew am na loo xam ne suñ fi toogee danañ ko tabax, waaye tamit danañ ko liggéeyal ba am ci daraja bu bari. Nañu toog, waaye itam yal nañu Yàlla folal buur yoo xam ne dinañu jàppale suñu ndaw réew ba ñu mën a am li nga xam ne moom mooy seen mébét. Ndax ku dem rek yaa ngi yaakaar ne dimbali say waajur ñoo lay tax a jóg, wala ëllëg nga nekk dara. Ñu bari ñu ngi dem, loolu moo leen di tax a jóg. Suñ ko gisoon ci réew mi rek, gisoon ku leen si jàppale, danañu mën a toog soobu liggéey yooyu.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Wasalaam.
Aca, dañuy ñëw ci suñu ñaareelu ponk nag, suñu biir question xóot yaatal. Damay dellusiwaat ci kaaraange nga xam ne sëriñ bu jóg fi mu ne nii mu ngi koy def. Yow nan ngay liggéey kaaraange ba nit ñi suñ la déggee rek dinañ am yaakaar pour ñu mën a ñaan si ci yow bu baax?
Waaw, alhamdulilah. Kaaraange nag, damay wax ne man sax kaaraange moo ma gënal li nga xam ne mooy bayre wala ubbeeku. Ndax kaaraange soo ko amee ci ngay am lépp loo xam ne moom mooy sa bëgg-bëgg ak sa mébét. Kaaraange moo la koy may. Kaaraange nag coow li bari na ci lool, ku jóg yaa ngi wax ne da ngay defal nit kaaraange, kaaraange, waaye du loolu. Kaaraange bi ñu liggéeyee ñun, toujours ma wax bayti bi ne: man aasha sifran min al axlaaqi wal adabi yahya faxiran walaw yamshi ala zahbi. Ma qimatu l maru illa tiba jawharihi la ma xawaahu min al amwali wal xasabi. Képp koo xam ne yaa ngi dund, amoo dara ci jikko bu rafet, amoo dara ci teggin, amoo dara ci kaaraange, yow sooy dund di dog ci di dox ci kaw ay doju or wala doju wurus sax, yow baadoola lañ lay tuddee. Kon nit kaaraange mooy lépp. Lépp looy soobu ak lépp looy ut, utal sa kaaraange nga aar sa bopp. Ñun nag am na kaaraange yoo xam ne ci jaara lañ koy defee. Am na it yoo xam ne suñ la seetee ba xam sa biddiw ci lañ lay mën, mais ñetti ci lañ lay mën a aar.
Waaw.
Kaaraange yooyu noonu ñetti façon yi lañ ci liggéey. Am na ci sangat boo xam ne katon dañ lay, suñ la ko sàngee ba pare, 10 at ak 4 at. Wolof bi setu bu baax, 14 ans. Kuñ ko suñ la ko sàngee.
14 at.
Waaw, 14 at. Suñ la sàngee, ku tibb sa loxo, sa tànk sax, soo ëfful loxo bi, loxo bi du sedd. Loolu nag kaaraange la ak garanti boo xam ne jaaro tamit am na, mais kaaraange tamit soo ko defee ba pare foog am noo koy defee, ndax nit dina sangu kaaraange rek jaaree foofu umu, waaye yooyu yëpp dafa am noo koy tàggatee. Am na ay kaaraange yu ñuy defaree tamit dëju mooy su tawee doj yi wàcc.
Dëju dënu xeeru.
Dëggu dën, waaw, yooyu yëpp dañ koy liggéeyee ci kaaraange. Waaye ñu gën see wóolu nag Mooy ci sungu fi ak jati ak reen yi. Yooyu nag moo raw ci kaaraange. Soo bëggee kaaraange dégg, yooyu la.
Jërëjëf.
Waaw, mooy cosaan yi.
Am na solo.
Wasalaam.
Ci ubbeeku lan nga ci dellusi nga yaatal ci aussi, ndax ubbeeku it ku ne xam na ci yéen sëriñ si.
Waaw, ubbeeku soo ko waxee rek dañuy dellu ci kaaraange bi. Ubbeeku dañ ci yëngu bu baax, alhamdulilah, askan bi yëpp xamee ñu ko. Waaye ubbi nit mooy ne tey am nga wërsëg, waaye nooy jotee wërsëg boobu mooy sa gàllankoor. Loolu soo ñëwee suñ la seetee ba pare, dañ lay raxasal sa yaram bi ba mu set, may la li nga xam ne mooy ubbeeku. Loo yaakaar nga jot ko, sa yaram bi tamit neex. Foo tell ñu ne yaa ngi noonu, koo jëflante ak ëllëg mu xemewaat jëflante ak yow. Loolu lenn rek moo ko mën a maye, mooy dëggu ak yaram bu neex. Te yaram bu neex bokk na ci ubbeeku. Loolu mënul weesu ubbeeku, yaram bu neex.
Waaw, jërëjëf. Acca, bayre bi ngay def nag, ci lan lay dox ak ci nan ngay liggéey bayre bi?
Waaw, bayre bi liñ koy liggéeyee mooy ci ay sunguf ak boole ko tamit ay aaya alquranil karim, ni ki zuyina linnaasi wala qad hammat bihi wa hamma biha. Yooyu yëpp dafa am ñu koy tënkee, boole ko sa tur ak sa tur yaay, may la ci li nga xam ne moom mooy bayre. Suñu bayre bi soo amul, soo ko liyee te amoo kaaraange, du yàgg ci yow. Mën na la sa faat, yal nañ ci Yàlla musal. Ndax foo tëll nit yi dinañ tudd sa tur, da nga fes tamit lool. Te su boobaa soo amul kaaraange rek mën na laa lor. Li ki bayre ak ubbeeku ak kaaraange, damay wax ne ñett yi yëpp moom la ñuy defandoo ci jaaro. Li ëpp ci jaaro lañ koy def. Ajjuma ju jot soo dindee jaaro bi da nga ko raxas, su boobaa di nga gis li nga xam ne moom mooy waxi. Waaye foo ko sol, foo demee di sàkku dara danañ la ko jox. Waaye tamit foo ko sol, soo def foo soo dem doo dem fenn foo xam ne te ràññeewuñ la foofu.
Tarkal.
Wasalaam.
Jërëjëf. Acca, dañu ñëw ci benn ponk nag, ndax dañ leen ci ràññee, rawatina yéen niñ ko waxee pël yi, mu di maanaam jubóole ay nit, boole leen ba ñu nekkaat benn ak yooyu.
Alhamdulilah, loolu tamit dañ ci yëngu bu baax, mooy jubóole ay nit. Jubóole nag mooy ci côté góor ak jigéen. Dinañ gis ñu nekk ci ñuy sëy lu yàgg, Yàlla xëy benn bés seytaane ñëw ci ñoom, ñu jaxasoo. Loolu pour jubale leen lu yomb la. Alhamdulilah, xamee ñu ko ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. 3 fan rek soo ñu indilee sow, ñu def li ñuy def, soow bi su wooyee rek yéen seen diggante, incha Allahu rabbi. Niki noonu tamit góor boo xam ne dafa yàgg ak jëkkëram, góor boo xam ne dafa yàgg nekk ak jigéen, mu bëgg koo takk, jigéen bi di bañ, loolu tamit dañ ci ñaan Yàlla bu baax. Wala jigéen boo xam tamit dafa yàgg nekk ak góor gi, góor gi di ko naan dinaa la takk tey wala suba, loolu tamit dañ ci ñaan Yàlla bu baax. Incha Allah.
Jërëjëf. Acca, ci benn ponk feebar laa ñëw, jaaxal na nit ñi, sonal na nit ñi, ba xam nag góor gu ko yor ci biir kër rek mën naa ne sa kii sax du neex, rawatina ñun jeunes yi laay jël, ndax li ci ëpp lépp ci ñun la gën a ràññeeku, mu di néew kàttan, ñenn ñi di koy wax wàllum ngóora. Lan nga ciy wax tey?
Waaw, alhamdulilah, wàllum ngóora bari na ñoo xam ne damay dégg ñu ciy wax, waaye dañu ngóora ku damay wax ne ku ko mënul faj 3 fan wala 7 fan rek, yow kooku doo doktooram. Xayru taqiyin yamuru naasa bi tuga tabibun yudaawi naasa wa huwa maridun. Ku ragalut Yàlla nag di digle nit yi nañ ragal Yàlla, kooku ak docteur bu feebar nekk hôpital ba di faj ñoo yem. Waaye ngóora, li ma la wax rek, ñun dañ koy traité ci diiraa bu gàtt, donte juddaale woo ko, mais soo ko judduwaale nag mën nañ la si ñaanal Yàlla ni, mais amuñ ci garantie. Mais képp koo xam ne dalaa dab, ndax ñàkkum ngóora li koy waral dafa bëri. Nit dana juddu mu am kattanam lool, waaye soo baree looy foo, loolu dalay dab. Wala nga bari tamit loo xam ne danga koy li koy indi nekk lu bëri lool. Waaye képp koo xam ne judduwaale woo ko rek, ñun soo ñëwee am nañ ci loo xam ne mën-mën la. Am na saa boo xam dañ koy defee ci wirdu. Am sa tur, am sa tur yaay di la ko wirdal.
Wirdal.
Ngay yëg sa kattan te doo naan dara, doo jatu dara. Wasalaam.
Tarkalla, jërëjëf. Acca, fi ñuy tëje suñu émission tey nag bokk na ci mbirum kayit, tubaab naan ko papier, nga xam ne saa su nekk jamono yi ñu ngi koy sàkku te ñenn ñi mu doon jafe-jafe ci ñoom. Foofu la ñuy jeexale ci mbirum kayit.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ci kayit tamit ñu ngi ci yëngu bu baax. Mooy nga nekk ci biir réew mi fii, bëgg visa pour nga dem tukki. Am na lu ñu lay defaral, suñ la mayee visa, soo demee foofu pour am liggéey sax dana la topp ba dana la yomb. Waaye itam pour nga am foofu kayit dana la yomb. Waaye tamit ña nekk foofu tamit di ci yëngu, bëgg am ay kayit, incha Allahu rabbi suñ jokkowee ak ñun rek, ñun tamit danañ leen ci ñaanal bu baax. Dañ ci yëngu bu baax. Mbirum kayit nekk lu yaatu lool, papier ci passeport, visa, wala nga nekk ci dëkk bëgg am foofu kayit, yooyu yëpp dañ ci ñaan Yàlla bu baax. Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf. Acca, kon Cheikh Jalaaluddin, tey lan ngay tàggatoo tey?
Alhamdulilah, maa ngi santaat Yàlla beneen yoon, di nuyu mbooleem fi ma njëkkee woon, mooy nitu diine yi, xilifa général yi, Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fii, may leen tawfiq ak taysir ba ñu motal mission bi. Di leen nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne danañ jàkkaarloo ak ñun, di ñaan Yàlla ku ñu Yàlla boole rek mu faj, ku ñu Yàlla nar a boole te aajum du fajoo ci ñun, kooku soxlawuñ ko. Yàlla bu ñu Yàlla boole ak moom. Walhamdu awalu daawaana wa axiruha, walhamdulillahi min hiinin ila hiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.